Wax am na solo, c'est-à-dire mbir boo koy régler, li war a jiitu mooy dëgg. Xam nga, ñun dafa am ñaari jikko yoo xam ne damaa jàpp ne yu tumuranke la ci réew mi. Am na fi nag, daa bëriwut. Mooy nit ku am taqwa, mooy ragal Yàlla pire. Waaye nit koo xam ne itam dañ koy woowe ak sidq, mooy ku dëggu. Dëggu pire daf fi manqué. Ndax li nga wax nii mooy dëgg, c'est-à-dire boo bëggee defar, fokk nga wax dëgg.
Absolument.
Te dafa am ñoom ne ñoom dañuy parparloo, ni ma ko waxee léegi, ne far baax na waaye far parloo baaxul. Mais bu dee àtte dëgg rek, Ousmane Sonko kot la ñu war a wax ne ko sa waay, nii ngay doxale mbir mi du nii. Il faut que nga jox kii cër bi mu moom mooy président. Ndax ak lu mën a xew, Bassirou Diomaye Faye kenn déggagul mu wax kàddu goo xam ne jàpp nañ ne daf ko adressé Ousmane Sonko. Man déggaguma ko.
Ba tey ji daal, ba mu faloo ba tey.
Ba mu faloo ba tey.
Wax kàddu boo xamante ne dafa ñagas si Ousmane Sonko.
Te maa ngi jàpp ne defal na ko yoo xam ne xam na ne moom du yoon, mais parce que Ousmane Sonko la, dafa xam participe li mu participer ci élection. Man loolu laa jàpp, ndax dégg naa fi ñu ne avion président, dégg par exemple, dégg laa ñu ne day voyager avion présidentiel. Te loolu def naa ministre yi fi newoon doñ ko woon di def.
Mosul am de.
Kon bu ko defalee, c'est parce que dafa am moom dafa ko Ousmane toll. Ñaareel bi, ab sa premier ministre taxaw toog devant tout le monde wax ne réew mi dafa manqué autorité, te première autorité réew mi yow la. Loolu bu ko bàyyi mu sedd, xam naa ne du lu ñàkk a xam. Mais dafa bàyyi xel ki ko wax ak fañ jógee ba agsi fii. Nga dellu ne suñ mënul nañ ma jox ma gouverner. Loolu kay mooy soo mënul wàccal ma jël. Loolu ku ko waxoon Ablaye Wade wala Macky Sall wala même beneen président, doo fanaan ci poste boobu. Man mais man comprendre naa Diomaye bàyyi loolu parce que dafa xalaat, man ci sama gis-gis, dafa xalaat fañ jógee ba agsi fii. Mu muñal ko loolu yëpp. Mais nag dafay am mbir mu ne day am foo xam ne bu fa tollee da ngay taxaw. Même biñ fiy def ci affaire tirailleurs yi, seen wax yi nuroowul woon. Bi fi Diomaye wootee dialogue bi wax ci politique, moom dafa génn ne amuñu problème boobu. Ba am na ñu ne sax looloo tax ci même xam nga jëlu fa kàddu. Ñu looloo tax sax jëlul kàddu parce que d'accord ak président bi. Donc yooyu yëpp bu ko muñee ñu egsi fii tey, nga taxaw ci public bi ne lan conseil ministre bi nu mu déedéet li mu defoon, nu mu tuddati, meeting bi. Nga wax ne am na benn daam bu ñuy ruumandaat pour mu jiite ñu, waaye daam boobu du ñu mës a jiite. Te yow ñu wax ne Bassirou nee na 11.
Le 10 septembre.
Le 10 septembre la bind lettre bi Aïda Mbodj. Te Aïda Mbodj maa seetaan ci vidéo mu wax ne moom am na ñu doon dox ay tànk pour yàq Sonko ak Diomaye. Mu ne loolu moom wax na ko Sonko avant élection législative yi. Loolu kañ la woon? Élection législative yi ëppul un an. Mu ne depuis boobu la woon, nee na Sonko ne ko ah ñi mënuñ ci dara. Nañ continuer ci suñu élection bu ñu yàqal. Man sama xel dafa may jox ne ki la informé loolu, bu jotee lettre bi depuis le 17 wax na la ko. Kon ñaar mooy mën a am: Ousmane li mu wax kon ci Diomaye la koy jote wala mu jote ko ci Aïda Mbodj. Kon bu mu ñëw naan ñu damaa ñu ngi ruumandaat, parce que benn ay daa la wax ne la ah man de président envoyé.
Ba mu dee ruumandaat la sax.
Nee na naa ko jox Mimi Touré. Soit président bi woo la ne la bind naa Aïda Mbodj message, wax naa ko lii. Ñaari rek moo ci mën a am. Léegi boo ñëwee nag yow taxaw naan dégg naa ñuy ruumandaat, président fa mu toog seetaan, li muy yëg mooy mais lii maa ko wax Aïda, kon Aïda moo ko wax kii man lay wax. Soit bu dee moom waxoon na la ko, mu ne mais pourtant lii waxtaan naa ci ak moom, lu tax muy taxaw di ko wax fii? Looloo tax moom bi mu xëyee jëlul micro di ci wax, mais dafa poser acte rek. Te man loolu dama ci d'accord ak moom, parce que bu doon keneen da koy dindi. Mais xam naa yu bëri ah.
Bu doon ñeneen ñoom Si saa si kay fi nga nekk noonu fa la lay fële décret, tu n'es plus premier ministre.
Kon Ousmane mooy dellu si waat, xam ne président amul maa ko mag, amul maa ko joxañ. Gis nga, désigner nit, fal nit, Yàlla kott moo koy def. Te loolu danañ ci ñëw après. Ku dul Yàlla munoo fal kenn. Mais nag mën nga ci dugal sa loxo, ndax Yàlla du wàcc di ñu jox. Mais dañuy boole ku ñu jox. Alors kon moom moo war a dellu si waat nag, topp ci ginnaaw mu muñ. 2029 des na, kii amagul 2 ans, dese na 3 ans. Suñ demee bañ waaj a dugg ci cycle boobu, ñu waxtaan. Suñ amee consensus, bu dee kii day démissionné, mu démissionné, moom mu dem. Su munul it boobaa, bu dee day jàkkaarloo moom politiquement, politique nangu na lépp. Mais di 3 ans ba 4 ans yi waruñ ci woon tudd waxi élection 2029. Liggéey rek ci lañu waroon a nekk.
Exactement. Ñu continuer si même lancé boobu, bu dee Abdou Aziz t'as pas rebondi sur ça, ñu jàll si beneen point.
Li ma si sànniwaat tuuti rek mooy encore man position bi ma amaa, comme ñi jàpp que ne Bassirou Diomaye Faye daf président de la République la, waru fi nekkal parti Pastef. Position boobu laa am aussi: président de la République waru fi nekkal coalition Diomaye président, donte ñoom ñoo ko fal. Man position boobu noonu laa si am. Le fait que par exemple kon kee xëy na def na loo xamante ne nii waru ko woon a waxe, dafa sentir que ne daf ko offensé wala dafa teggi ay waxam, moo tax mu posé acte boobu noonu. Man je dirais que loolu def loolu ak koo xamante ni defal nga dara si ab parti boo jógee, pour man mburu foofu ko fëriñ la. Quant à nag peut-être ñenn ñi aussi ñu bëri nee nañ le premier ministre Ousmane Sonko xëy na wegul carrément le président de la République. Man Du ma partager idée yooyu noonu. Gis nga, président de la République, li mu wax dane woon réew mi amul problème économie, dialogue kii bi, dialogue national bi, problème économie, loolu la waxoon. Peut-être ñenn ñi mën nañ qualifier noonu que ne dafa offenser le président de la République. Man foofu li may indi mooy est-ce que mënee su la jàpp ne itam divergence bii nga xamante ne nii am na, nekkul lañ ñu waxoon au début? Ndaxte ñaari nit aussi, ku si nekk da ngay am say lecture, ku si nekk am na loo xamante ni nang noonu nga koy analyser. Le président de la République ak Bassirou Diomaye Faye, donte man dama jàpp que ne
Yaa ngi wax le président de la République ak Bassirou Diomaye, da nga bëgg le premier ministre Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Justement, ak le président Bassirou Diomaye Faye. Ñaari nit xëy na dinañ nuróole lépp, mais itam war nañu mën a bañ a bokk xalaat, parce que am na loo xamante ni nii xëy na du ma ko partager ak yow. Yow itam noonu. Man côté boobu noonu laa ko gisee. Kantaa nag bu fekkee ne itam ñi nga xam ne xëy na ñoo si def ay médiation, pour ma terminer foofu noonu, lii dëgg mooy comme ni ko Diaw waxee, président de la République, ñëpp ñoom ñoo ko war a wekk. Mais est-ce que itam man dama man, c'est-à-dire man dama gisul loo xamante ne nii vraiment premier ministre def na ko lu tax tey jii nit ñi ak ni ñuy taxawee naan wegul Diomaye, respecté wu ko wala tout ça. Man gisuma loolu noonu.
Léegi yow, selon toi, lan moo andi seen problème, Aziz?
Non, je sais pas, xaw ma lan moo indi problème bi. Li nga si am nii.
Léegi li nga jot si information, li problème bi, ça vient de qui? Tu as une fois entendu le président dire des mots yoo xamante ne dafay dem ci Ousmane Sonko?
Le président ne doit pas dire des mots Nii même Ousmane Sonko aussi war ko wax, parce que kee institution la, mooy le chef, le père de la nation.
Est-ce que mos nga ko dégg?
Kee itam xëy na moom mooy chef gouvernement. Waruñu échanger ay kàddu yoo xamante ne nii xëy na am na ay ñagas-ñagas, mais.
Kon de kaddu Ousmane Sonko li mu yëkkati te jëmale ko ci président de la République, yoolu noonu pour c'est normal?
Non, déggoo li ma la wax.
Comme ça, quand Sonko toog mu ne par exemple réew mi dafa manqué autorité, loolu noonu respect la si vers un président.
Point boobu noonu ñëwuma si sax.
Non, quand tu dis que mosoo gis fu mu ko manqué rek, Aziz, soit aussi.
Soo ma ko permettre, déggoo, man dama ne la carrément mën nañ ko analyser si dialogue national bi laa jël exemple, xam nga ne la loolu mën nañ ko analyser
aussi. Waaw, dialogue national, quand le président dit que par exemple réew mi dafa am problème économie, Sonko génne mu ne par réew mi amul problème économie, problème autorité la am.
Non.
Loolu du manque de respect?
Non, je vois pas manque de respect côté boobu noonu. Encore une fois, man am naa si plein plein droit nu mu ne lii jàpp ma ne manque de respect la. Pour man, ku si nekk am nga sa lecture bopp.
Non, man
kii premier ministre
la, kii am nga si droit de moom gisee noonu.
Oui, am en tout cas li si war a mën a am mooy njiit bu fekkee yow yaay njiitu réew mi, boo tegee président de la République, c'est pour que mu exécuter wala
Boo tegee premier ministre, boo nekkee njiitu réew, boo tegee premier ministre, yaa ngi jaawale mooy rek.
Waaw.
Léegi
Maanaam pour ma terminer foofu rek, li ma jàpp mooy njiit moom mënoo koo teg ba pare di ko fakkastal. Waxuma nag encore une fois xëy na Basi Sonko moom moo teg Bassirou, waaye maanaam yow bu fekkee sama njiit nga, damay nangoo nekk sa taalibe. Loolu nangu naa ko si. Mais nag am na foo xamante ni nii souvent man damay jàpp que ni ku si nekk da nga siy am sa lecture bopp. Ñoom ñaar buñ bëggee yëf yi baax nag, faaw ñu méngoo si li nga xamante ni loolu lañ bëgg.
Non, li ma la nangul sax mooy yow am na loo xam ne déggoo nañ. C'est-à-dire wut li nga ne ay nit mën nañ ànd duñ bokk gis-gis. Effectivement, ñun ñëpp bokkuñu gis-gis.
Voilà.
Absolument.
Te boo gisee Yàlla doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam del def musaawara, mooy fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan xalisal qalbi lan faddu min awlik. Ne ko nag fa'fu anhum wastaghfir lahum wasaawirhum fil amri. Bu ngeen paree nag, fa isa asamta fa tawakkal ala Allah. C'est-à-dire kon diisoo lu tax muy am, parce que xel yëpp bokkuñu bëgg-bëgg. Mais li ma d'accordul ak moom mooy dafa warul génn. Man problème boobu rek laa am, c'est-à-dire bu fekkee président bi da ne problème bii la réew mi am, yow boo génnee ne réew mi amul problème, problème mu nangam la am, loolu du noonu. Yow loolu am na foo ko mën a waxee. Yow Moom ak ñi ngeen war a toogal.
Weddi la rek.
Loolu laa d'accord. Bu amul problème autorité itam, yow bu ngeen di def réunion, yéen a àndoon ba falu seen ab saal, yéen dong sañ ngaa taxaw ne ko eh yow mii da ngaa manqué taxaw taxawaay autorité.
Ngeen wax ko si coulisses
Loolu yéen la, suñu yoon duñ ko yëg. Mais doo ñëw ci télé bi, ñun ñëpp ñuy suivre, nga ne réew mi nangam la manqué. Lettre bii ñuy wax it, li ma ci wax rek man laa gëm. Aïda Mbodj moo ko koy wax, soit Bassirou wax ko. Mais Ousmane xam naa ne xëyut di dem ci garam place di ko dégg.
Déedéet.
Jàpp la télé dégg ko. Léegi nag boo ko déggee ci Aïda, te xam nga ne Aïda ba président ko ko wax, soit président woo na la wax la ko, kon nga ñëw ba ci stade bi naan ñu maa ngi dégg ñuy ruumandaat, waaye loolu du fi amee, kooku koy waxal.
Défi xanaa.
Foofu la defee erreur yi.
Ok, ñu jàll ci point boobu. Beneen point bi nag damay jëm ci carrément si yenn imaam yi. Waaw, ngeen nga baal ma nag. Tamit dama jàpp ne aussi, comme ni may waxee souvent, ma ne dernier rempart, maanaam ci li nga xamante ne fa la askan.